Salaam salaam, ñu ngi leen bëgg bu baax a baax fii ci 100% Mankigny. Comme d'habitude, dañ leen di ñaan ngeen abonné, daal di partager li nga xam ne mooy vidéo bi, te bu leen fàtte ba cloche de notification bi ngir ngeen bokk ñi nga xam ne ñooy njëkk jot seen vidéo yi saa boo xam ne rek dugal nañ ko seen page bi. Tey nag xibaar yi dañ koy njëkkee wàcce ci doomu brésilien bi di Anthony Santos bu Ajax, waaye léegi nag bu Manchester bu United la ñu wax. Ginnaaw ba mu leen waxee ne leen Ajax waa Manchester bu United am nañ accord, léegi Anthony moom ñëw na tey jii foofu ca Carrington pour passer li nga xam ne mooy visite médicale am. Dana signé foofu ca Manchester bu United contrat bu toll ci 5 ans, maanaam fii ba 2027, ba pare dana amaat un an d'option. Ñu jàll ci gardien bu Newcastle bi, Martin Dubravka. Comme ni leen ko waxoon démb, kii di Dubravka moom am na accord ak ñii di waa Manchester bu United. Léegi nag affaire yi jeex na, ñii di waa Manchester bu United am nañ accord ak ñii di waa Newcastle, kon jubóo am na ci diggante trois parties yëpp, diggante ki nga xam ne mooy joueur bi ak ñaari club bi. Kon daal kii di Dubravka day dem foofu ca Manchester bu United, dañ ko fay aale ba saison bi jeex, waaye day am option d'achat, United su la neexee ñu jënd ko. Ñi ñëw wax ci doomu Tunisie bi nekk foofu ca Manchester bu United, Hannibal Mejbri lañ koy wax. Moom nag officiel na, dem na foofu ca Birmingham City. Waa Manchester bu United ñoo ko fa aale ba saison bi jeex, waaye kii nag aale bi nag amul option d'achat. Kon kii di Hannibal Mejbri ba saison bi jeexee day dikkaat foofu ca Manchester bu United, aale simple rek la. Ñu jógee ci doomu Tunisie bi dem ci doomu anglais bi di Dean Henderson nekk foofu ci Nottingham Forest. Ginnaaw ba nga xamee ni démb arrêté na penalty contre Harry Kane lu jafe jafe jafe, ndax Harry Kane suma juumul 22 dernier penalty moom yëpp dañ dagaa dugal. Démb nag heureusement dafa dajeek kii di Dean Henderson, mu daal di arrêté penalty bu jafe jafe. Après nag bi match bi jeexee, loolu tax Harry Kane sànni ci ay kàddu, mu ne man Henderson damaa xam baax a baax, ndax man dama entraîné ci moom ay penalty yu bëree bëri, comme Sadio Mané ni mu defoon ci men rek. Man maa leen expliqué loolu, waaye Harry Kane waxul loolu, mais comme loolu rek, kii di Harry Kane moom dafa entraîné ay penalty yu bëree bëri contre Dean Henderson, ndax ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu dëkk. Nee na nag ci semaine bii nii kii di Dean Henderson envoyé woon na ko message nag: man analysé naa li nga xam ne mooy say penalty, kon xam naa léegi yow say penalty nan nga koy dóoree, boo dóoree penalty bi ma stoppé ko. Kon daal Dean Henderson moom doon na menacé kii di Harry Kane nan ko sa penalty mën naa kaa jàpp. Ba léegi nii ci beneen anglais lañ wax, kii dak di Aaron Wan-Bissaka nekk foofu ca Manchester bu United. Ginnaaw ba nga xamee ne ñii di waa Manchester bu United dañoo tegoon kii di Wan-Bissaka ci li nga xam ne mooy ci marché bi, boobu ba léegi mën ñoo am accord ak benn club. Léegi ñii di waa Manchester bu United bañ nañ léegi jaayatuñ kii di Wan-Bissaka, ginnaaw ba nga xam ne ñii di waa West Ham bu United ak ñii di waa Crystal Palace pare woon nañu pour jël kii di Wan-Bissaka, waaye ñii di waa Manchester bu United ñoom daal la tax ñu bañ mooy que fi mu toll nii day difficile pour ñu trouver remplacement ki nga xam ne mooy Aaron Wan-Bissaka bu demee ci dernier jour mercato yi, ginnaaw ba nga xam ne aale nañ kii di Ethan Laird, kon Wan-Bissaka moom fi mën a des. Ñu wax ci ñaari néerlandais yi nekk foofu ci FC Barcelone, kii di Memphis Depay ak kii di Frenkie de Jong. Ñoom ñaar nag tey jii dañoo dem foofu ci Angleterre, dañoo dem wàcc foofu ci Angleterre, moo tax rumeur yi bëri trop, ñi yaakaar ne seeni dossier la nekk, seen dossier transfert, waaye du loolu. Ñoom ñaar la lañ yóbbu foofu ci Angleterre rek mooy li ko waral mooy que joueur bu Manchester bu United bi di Donny van de Beek bi nga xam ne ñoom ñoo bokk fu ñu dëkk. Kii di Van de Beek dafa war a mariage, loolu tax ñoom ñu dem pour assister ci li nga xam ne mooy ci mariage bi. Kon xam naa fi la ñuy yemale xibaar yi, di leen jox ay dig dëjee ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Di la ñaan nag fekkente ne abonné go, ñoo ngi leen ñaan nga abonné te partager vidéo bi.